Cheikh Abdou, foo jógee nii? Foo jógee? Daara ja? Ah, yow ku la def nii ak ni nga sañsee woon bi ngay dem?
Waaye doom kay moom bu toog lu nekk koy def.
Ah, yére bi nga xëpp ko ndox.
Kii sax moom.
Léegi yow, kan moo la def nii? Kan moo la def nii? Ka koo doon xeexal? Ah, yow de dóoroo kenn, nii nga mel, sa yar bi nga indaal, boo dóoree rey nan la yow. Nga ne?
Da ngeen a noqante ba
Waxal ak man.
Lii de matal naa laaj ba xam ku ko doon defante.
Ah.
Nii doo nga yaa.
Nga ne lan?
Naa Cheikh Abdou.
Eh.
Nii doo nga yaa.
Kan nga doon bëreel yow? Kan nga doon xeexal? Koo doon xeexal? Ah, kan moo la dóor? Nga ne tur yi muy wax kenn xamu leen.
Moo te doo nga yaa, doo nga yaa ko.
Ku la dóor?
Lii de doo nga yaa.
Bi muy doog a ñëw de, Cheikh Abdou la wax.
Day noppalu.
Cheikh Abdou Xuma, Cheikh Abdou Xuma moom defu la nii. Cheikh Abdou Xuma, eh, kaay kaay kaay, jarul ngay jaay ful la, kaay kaay, da ngay xappoo ji, da ngay xappoo ji.
Modou, taxawal Modou.
Ah.
Modou, taxawal Modou. Léegi.
Eh, ma wax mu yanub yaram indaale. Yow da tey jekku nañ la, daa mel ne waaye jooyut de, jooyut de.
Xool ko mu mat nag. Xool ko mu mat.
Jàmbaar daanu na de.
Modou.
Non, da doon bëre de kii.
Lii de doo ngay la bëreel, maa la wax lii.
Xool ko, xaalis la yor.
Waxal ak man ak ni nga sañsee woon nii ak sa dàll yi nga róog nii, ah.
Baaraam yaa ngi suuf naan ma baaraam yi nag.
Dangay demaat, dangay demaat.
Modou, Modou, bul dem.
Jàmbaar du bàyyi de.
Dangay demaat, jàmbaar du bàyyi.
Modou, bul dem Modou, Modou.
Eh. Dangay demaat laa wax.
Modou, bul dem.